Billaahi wa rahbul kaabati, barke Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar kay, wallaahi alazim.
Nga ni Soxna Aïda Diallo
Soxna Aïda Diallo pexe yi daa gën a jib si ci moom, te pexe yii ma gis nii.
Waaw.
Mën naa indi ay jéey yu kéemaane yoo xam ne dañ koo bëgg a fay ba noppi, danañ bëgg a indi ci moom loo xam ne maanaam ay tawati yaram lañ. Tawati yaram yi moo leen të nag fi mu toll nii.
Dëgg la.
Moo leen të ndax Soxna Aïda Diallo dafa.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji kenn dootu ko présenté ci internet bi, waaye kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Muy jëmm joo xamante ne lasaraar da cay yàgg, wax dëgg fa la. Muy jëmm joo xamante ni lu mu ci wax comme ça su ne ni ma koy daal di waxee rek, bu Sénégal wala bu réew mi wala bu at mi desoon 3 fan wala 3 waxtu sax di nga ko daal di gis. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom seet loxo gi. Jëmm ji am na lu ma waxoon lu doy waar ci Soxna Aïda Diallo, appel yi mel ni tulleeg male, nit ñi di ko woowee fu ne, waaye day jëmm joo xamante ni lu mu wax lu ne xamal ni day dëgg ci moom, waaye day si loo xamante ni da koo seet ba gis ko. Tey nañu fas yéene seqaat ak moom waxtaan, fekk fii ci bërëb mi nga xamante ni fi lay liggéeyee, waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Cinevox Plus yi. Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom seet loxo gi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam moomoo, maa ngi lay siyaar bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal tawféex ak jàmm, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel saa su ne seen bii nga xam ne seen bu mag la di Cinevox. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mboolem ñi nga xam ne tamit saa su ne bu defee émission ñu teewlu, ñu jox leen, jox ñu suñu seen xaalis, ñu ñaanal leen ba noppi am ci ñun confiance. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan réew mi Yàlla saa borom def jàmm, def fi xéewal ak naataange ci barke Muhammad.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Serigne Cheikhouna Ndiaye, tey waxtaan nañu koy daal di tàmbalee comme ça su ne ni ñu koy daal di tàmbalee ci actualité. Nga waxoon lu doy waar ci Soxna Aïda Diallo, vidéo bi viral, adduna bi yëpp di la daal di woo. Sëriñ bi, dama lay laaj ba xam la nga waxoon boobu ba léegi yaa nga ca wala nu mu demee noonu. Sëriñ bi, ci Soxna Aïda
Diallo bi ma ko waxee, bari na ñoo xam ne ay defkat lañu. Dañ maa woo ne ma génnal ci mbir mi te bu ci waxaat.
Ah.
Wallaahi lancim.
Dañu laa woo ni la.
Alxuraan karim, dañ maa woo ne ma génnal ci mbir mi te bu ci waxaat.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne nag ñu bokk ci biir kër Soxna Aïda Diallo la.
Waaw.
Woo nañ ma, wax dëgg Yàlla lañ wax rafet na lool, macha Allah. Loolu tamit wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant Yàlla, waaye bari na ñu ma woo ci réew mi, wax dëgg Yàlla wax ji yëngal leen.
Waaw.
Ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi jéemal Soxna Aïda Diallo te wallaahi alazim li ma wax ni arrangé wu leen.
Li nga wax ni arrangé wu leen.
Alxuraan Karim, li ma wax ni ci Aïda Diallo arrangé wu leen. Moo tax fan yi ñu ngi ci jëf luñ man, te maa ngi waxaat nag di alerte waat Soxna Aïda Diallo.
Waaw.
Wallaahi alazim bëgguma dërëmam, barke alxuraanul karim. Yittewuma dërëmam. Suñ borom moo wan damaa bokk ci man, damaa bokk ci Serigne Saliou.
Dëgg la.
Suñ borom nag moo ma dimbali wan ma loola ma sañ caa wax.
Dëgg la.
Ndax dama ne maanaam nit ku mën a doon, maanaam mbir mu mën a doon, nga doonub sëriñ, Yàlla suñ borom dimbali la ca.
Waaw.
Boo ko gisee ak lu mu mën a doon ci àddina mu nar a lor doomu aadama, war nga ko mën a wax.
Dëgg la.
Te Yàlla suñu borom dimbali ni ma ba lépp lu ma gis mu nar a lor doomu aadama dinaa ko wax ak lu mu mën a doon ci àddina nag.
Dëgg la.
Waaye nag wax ji, bi ma koy wax, dama ko gis wax ko ca saasa. Ndax damaa xam ne bu ma ko jaarale woon ca biir ca ña ko jege di ko wax, xëy na doomu aadama yi nuñ ko gaaw a gëm.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama yi moom gaaw bëriwul nuñ gaaw a gëm.
Dëgg la.
Waaye wallaahi alazim ak barkeb alquraanu karim yi, li may wax ci Soxna Aïda Diallo lu dëggu la te wér la. Maa ngi wàcc alquraanu karim gii ma téye laa wax.
Waaw.
Soxna Aïda Diallo pexe yi daa gën a jub ci moom, barke alquraanu karim.
Moom Soxna Aïda Diallo.
Billaahi wa rahbul kaabati, barke Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar kay, wallaahi alazim.
Nga ni Soxna Aïda Diallo
Soxna Aïda Diallo pexe yi daa gën a jub si ci moom, te pexe yii ma gis nii mën naa indi ay jéey yu kéemaane yoo xam ne dañ koo bëgg a fay ba noppi, danañ bëgg a indi ci moom loo xam ne maanaam ay tawati yaram lañ.
Waaw.
Tawati yaram yi moo leen të nag fi mu toll nii.
Dëgg la.
Moo leen të ndax Soxna Aïda Diallo dafa am ak ñaan. Ba noppi dafa am ngërëmal waliyu.
Dëgg la. Dëgg la.
Soxna Aïda Diallo dafa am ak ñaan, dafa am ngërëmal waliyu, ndax dafa liggéeyal ku baax.
Dëgg la.
Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaye leneen li ci nekk nag mooy nañ fexe ba maanaam Soxna Aïda Diallo daal moom ñu ko jege, nañ ko dimbali ci wàllum nu mu fexe ba dugg ci maanaam ci wàllum ñaan bu baax a baax ci yaramam. Noo ko def ak fa mu daan sangu daal na fa dem sangutu ci. Incha Allah.
Mais sëriñ bi, loolu saa su ne boobu ba léegi yaa ngi koy wax, nga ni yaa ngi ciy jot ay menaces ak lu ne. Sëriñ bi, loolu foo ko teg?
Man menace bu ma mën a jot, man xam nga man moomoo ñi ma xam ñëpp xam ma bu baax a baax. Man menace kenn mënu ma ko def ma tiit.
Dëgg la.
Xar fa xufa sax mënoo ma ko def ma tiit. Ndax fi ma nekk ñi moo gën a garaaw ci àddina. Te lu ne laay liggéey ci àddina.
Dëgg la.
Képp ko koo xam ne maa ménagé na la wóor ne ku mën a doon ci àddina laa la wax. Na la wóor ne la nga may ménagé ci sa kaw la dem.
Dëgg la.
Ak lu mën a doon ci àddina.
Dëgg la.
Damay wax ne fi ñu toll nii jigéen ñi ci Sénégal.
Waaw.
Maanaam fi ñu toll nii. Ak jigéen ñi nekk ci TikTok bi ñu bari. Ay jiyee dana leen dal. Billaahi barkeb alquraanu karim.
Ah.
Surtout maanaam ci weer décembre bi liñ ci li ci wàlla Yàlla war a war na ci wàcc ci mbugal.
Waaw.
Ci la koy wàcc.
Ci décembre.
Xam nga ne li gën a bon mooy fête décembre. Te doomu aadama yi dañ koo tàmm, dañoo bëgg lu bon.
Dëgg la.
Décembre gii laa la wax.
Waaw.
Bari na ay mbugal yu war a wàcc ci décembre gi lay wàcc. Te man maa la ko wax, bari na jigéen ñoo xam ne seeni mbir dana ca lay seen secret yëpp fa lay feeñee ci décembre gi.
Waaw. Ah.
Barke alxuraanu karim.
Maanaam lu mel ni ay limatif.
Yooyu jërut di wax sax, am na loo xam ne man dama dib taalibe, am na loo xam ne mënuma ko.
Dëgg la.
Waaye li may wax mooy décembre gii, billaahi wa Rabbul kaxbati, lu yéeme dana ci xew.
Ah. Dëgg la.
Te it li ci gën a doy waar mooy décembre gii, maanaam jëm janvier.
Waaw. Waaw.
Insha allahu rabbi, képp koo xam ne jigéen nga te sàmmoo sa bopp, te beneen bi tamit maanaam nga nekk jigéen ba noppi, maanaam ba noppi nga siiw, ba noppi góorgóorlu woo ci wàllu mbooloo yii, billaahi dana la tëggal loo xam ne bu boobaa ca la say mbir di fay.
Waaw. Ah. Ah. Waaw.
Barki alxuraanu karim.
Sëriñ bi ci Mame Ndiaye Savon nag.
Ba Maam Ndiaye Savon li ma ci waxoon, dama lay waxoon Maam Ndiaye Savon dafa bari ay pexe yoo xam ne dañ ko koy pexeel. Damaa waxoon ne ñaari góor la ak benn jigéen bu mag.
Moom Mame Ndiaye Savon.
Moom laa waxoon, waaw.
Ah.
Ma ne ñooñ ñoo koy pexeel, pexeel yu mag la.
Dëgg la.
Te ñooñu may wax nag, barki Alxuraanul karim, bàyyeegunu.
Waaw. Ba léegi bàyyeeguñu.
Ba léegi bàyyeegunu. Maam Ndiaye Savon ku ne xam ne moom turam da nga ko doon déggee sax mi ngi wàññeeku.
Dëgg la.
Turam da nga ko doon déggee mi ngi wàññeeku.
Ah.
Waxuma la njaay ma, njaay mi muy jaay nag macha allah mi ngi ci sant Yàlla.
Waaw.
Waaye su ma soñoon mu jugaat ci boppam def ay sarax yu yoo xam dana ko dimbali ci dundam.
Moom Mame Ndiaye Savon.
Woowu ma ko nag pour mu ñëw ci man ngir ma ñaanal ko. Bi leer.
Dëgg la.
Bu ma woowee ne laaj ma sarax, danaa ko wax man sarax la war a def ak lu mën a doon. Loolu moom sañ naa koo def.
Dëgg la.
Ndax ab jullit laa te it ab murit laa. Jërë ngeen jëf.
Dëgg la. Macha Allah. Waaye sëriñ boobu ba léegi ñuy dégg ngay communiquer ci ñaar ñi, Mame Ndiaye Savon ak Soxna Aïda Diallo.
Waaw.
Sëriñ bi loolu communiquer boobu ngay communiquer chaque jour di ci wax xam-xam, loolu foo ko teg?
Waaw, dafa doon lu wér. Gis nga du ñooñ rek. Ñi ma man li ma gis ci àdduna bi, li ma la waxoon émission bee jàll, man ne li ma gis ci Sénégal fi mu toll nii, su ma toogoon di ko wax boo moytul sax dañ may jël si.
Waaw.
Barke alxuraanu karim.
Ci Sénégal gi.
Wallaahi lazim. Li ma gis ci Sénégal gii laa la wax.
Waaw.
Su ma toogoon di ko wax dañ may jël si laa la wax.
Waaw. Lañ lay jël si.
Ci ay góor sax yoo xam ne góori kilifa lañ, ñoo xam ne fi mu toll nii maanaam seeni mbir commencé naa naxasaay. Dafa bari fi mu toll nii.
Ay góoru kilifa.
Ay góori kilifa laa la wax kay.
Waaw.
Li ma la wax nii kay du dañ. Cheikh Amar waxoon naa la ci ne la maanaam fi mu toll nii pexe yi li ko dal nii lépp ci ay pexe yi noonu, pexe yi noonu la ci wàllum xaalis moo waraloon lii lépp.
Dëgg la. Dëgg la.
Cheikh Amar ci boppam wàllum xaalis moo waral accident beeg maanaam pexe yi ci dal ci kawam yëpp moo ko waral.
Cheikh Amar. Dëgg la.
Ci wàllum xaalis la. Te li ma wax ni dara du ko dindi nag.
Ci wàllum xaalis.
Te bu déggee sama émission bi xam na ne bu baax li may wax moom dara dindu ko.
Dëgg la.
Comme mën a doon nag laa la wax. Yàlla suñu borom may na ma gis goo xam ne xeetu gis goo xam ne bu ma tëddee guddi li may suñu borom di wan ci réew mi fi mu toll nii, wallaahi lancim mënu suma ko wax nit.
Waaw. Waaw.
Billaahi wa Rabbul kaabati. Te nag gis nga Yàlla suñu borom xam-xam da ko jox ku ne. Mën na ko jox gone gu ndaw sax gu juddoo gu juddu gu doog a juddu.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Suñu borom mën na ko jox xam-xam boo xam ne mën na ci jommal doomu aadama yi.
Dëgg la.
Te doomu aadama yi dañoo dem ba gëmatuñ xam-xam. Li tax gëmatuñ xam-xam, bu ñu gisee nga sol ab jasneer toog fu baax rek jàpp nañ ne moom yoroo xam-xam.
Dëgg la.
Te loolu nag moo mën a réeral doomu aadama yi bari.
Dëgg la.
Damay wax ne xam-xam gone yu ko am daa bari fi mu toll nii.
Waaw. Dëgg la.
Fi mu toll nii xam-xam gone yu ko am daa bari.
Dëgg la.
Boo nekkee ndaw nag sell, di jaamu Yàlla, di lekk lu lew, di tëdd foo xam ne maanaam dalaa lew, ba noppi maanaam ngay jaxasoo soxna su la lew, insha allahu rabbi loo munta gis ci àdduna amul.
Waaw. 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 Waaw.
Te man sëñ Cheikhouna Ndiaye damaa bokk ci ñi nga xam ne maanaam amul kenn ku mën a taxaw ne man mas naa ma Yàlla ci jigéen.
Dëgg la.
Te loolu man maa ngi koy wàcc ci barke alxuraanu karim.
Macha Allah.
Maanaam mbirum mooy ci jigéen moom suñ borom dama koo dimbalee moom, du ma ko def.
Waaw. Macha Allah. Dëgg la.
Te it damaa gurgul sama bopp di sell, ndax yow xam nga ma, xam nga mu baax a baax baax sama kër.
Dëgg la.
Ci Alxuraan laay dox ak ci lu baax.
Dëgg la.
Waaw, kon nag lépp lu ma wax ci réew mi rek daa doon lu wér.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Ayca mi ngi noonu Serigne Cheikh Ndiaye borom seetu loxo gi mu di ko ñu dëppee ko loolu ndax seet wax dëgg fa Yàlla bokk na fii ci réew mi ñu koy waxtaanee. Waaye Serigne bi dañuy tàmbale ci seet, te bu ñu nee seet tudd la, te bu ñu nee seet kenn, bu ñu nee ñaar fii ci Sénégal wax dëgg fa Yàlla yow la ñuy teel. Serigne bi seetu loxo gi ngay faral di def.
Waa seet moom damaa toll ci moom damaa toll ci wàllum seet loo xam ne gis nga fi mu toll nii man damay seet ci ndox.
Waaw. Da ngay seet ci ndox.
Waaw, pour mu leer damay seet ci ndox de les sa xaara.
Waaw. Waaw.
Waaw, des fois nag ay mbir dëkkal ma yoo xam ne damay gis nit ki rek man koo wax li nekk ci biiram ak bitim.
Aha. Aha.
Waaye nag seet gii may wax nag muy xiraatul kaf fi mu seet ci sa tànk loxo.
Waaw. Waaw.
Yàlla saa borom dafa dogal ne fii ci réew mii ñu toll nii daal wax.
Ah.
Maay sëriñ bi ko njëkk a indi, njëkk koo jàngale. Bari na sëriñ soo xam ne bu ñu xamee téere bi mën a tax. Xiraatu kaf fi nag damay wax ne ki ko bind Abdul Fatah Atuuxi la. Lu mel ne Bahreïn wala Kuwait wala Iran xam nañ bu baax jëmm jooju.
Dëgg la.
Muy jëmm joo xam ne ju amoon xam-xam la. Mënoon a maîtriser wàllum seet. Ba noppi mënoon a xam lu baree baree bari ci wàllu asraar. Asraar nag damaa wax ne moomoo gone yi dañ koo jël te xamuñu luy asraar.
Waaw. Dëgg la.
Asraar képp ku munta dëkk jékku coono ya doon ñaan katub asraar.
Dëgg la.
Ndax asraar nekku ci lekk lu neex, naan lu neex, tëdd fu nooy, yor oto yu seer, jàpp ne mooy asraar du asraar.
Dëgg la.
Asraar da lay jaral nga dugg ci biir àll bi. Jaral la nga gëstu xam-xam. Jaral la nga jaxasoo ma barke alxuraanul karim. Man bi may gëstu xam-xam, daanaa toog maanaam du ma añ, du ma reer, te ndékki rek lay jaar.
Waaw.
Bi may gëstu xam-xam laa wax man.
Dëgg la.
Tolloon naa ci guddi yoo xam ne damaa jàppoon ne sax dama am wërsëg man.
Waaw.
Barke alxuraanul karim.
Masha Allah.
Ci ñàkk, ci maanaam ci tumburanke, ndax xam-xam daf koy jar. Ndax am loo xam ne boo koy gëstu da la koy jaral.
Dëgg la. Dëgg la.
Seet gi nañu seetu loxo la. Ki nekk bitim réew mën naa foto loxoom yónnee ko ñu xoolal ko wax ko biiram ak bitteem.
Waaw. Ki nekk bitim réew.
Ndax rëdd rëdd loxo yi dafa nekk juróom-ñaar rëdd yoo xam dafa jàpp ci doomu aadama yépp.
Aha.
Am na tamit ci yeneen téere yoo xam ne dañ koy def 14 rëdd.
Aha.
Loola secret bu nëbb la. Te téere booba mi ngi ak man fi ñu toll nii jamono ji may wax yow.
Téere bi.
Waaw. Beneen bi nag mooy ki nga xam ne dafa am xatul xalbu, xatul xikma, xatul xayaat.
Waaw. Aha.
Kooku dafay doon ñetti rëdd yu xaajali ko lay doon. Kooku ñooñ ñu ëpp ci ñoom nag ay tukkikat la ñuy doon, borom wërsëg la ñuy doon.
Ay tukkikat. Masha Allah.
Waaye dañuy doon ñoo xam ne lépp lu ñuy yaakaar wala lépp lu ñuy dugg dafa bari ay yàqu-yàqu.
Aha.
Dañuy doon ñoo xam ne nag seenu màgg mën naa taw féexe, mën naa baax lool seenu mag. Waaye nag li ëpp ci seenu dund bu fekkee góor lañ, pexe jigéen dafay bari ci ñoom. Ay noonu jigéen dañ koy bari le.
Bu dee ay góor lañ. Aha.
Bu fekkee tamit maanaam ñooñ tamit dañuy doon ay tukkikat, waaye nag si bu fekkee yow mi nga xam ne tukkee goo te it am rëdd yooyu am na lu la téye ba tax mënoo goo tukki, ndax doomu aadama dafay raxas yaramam, def ay saraxam ngir mën a def am la mu bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Am na couleur jaara bu ñu war a takk ñoom tamit, couleur jaara bu ñu war a takk.
Couleuru jaaro.
Ñooñu nag foo leen gis dañu doon ñoo xam ne ñu dal la ñu doon, ñu teel la ñu doon, ñu bëgg àdduna la ñu doon.
Aha.
Bu fekkee dañ ñi nga xam ne ñu am xatul xal bu ras, xatul ras, xatul xayaat, ñooñu tamit ñooy ñaari taqaloo benn bu xajalikoo.
Waaw. Waaw.
Ñooñu lu ëpp ci seen dund dañu doon ñoo xam ne nitu wërsëg la ñuy doon.
Aha.
Waaye nag ci seen ndaw dañu doon ñu bëgg daraja.
Waaw.
Suñu borom na leen jox daraja nag, waaye dañ koy bëgg ñoom. Te dañu fonk seen bopp. Bëgguñu kenn ku leen ñàkkal fayda ci benn mbir. Ku ñoreel bor nag ñaare tamit maanaam mën nañ laa yéex a fay, waaye dañ la fay.
Dëgg la.
Bu fekkee comme ñi ma waxoon ñett yi xaajul ko moom, ñooñu moom dañu doon ñoo xam ne maanaam ku yoreel bor pour ñu fay problème lay doon.
Waaw.
Mën nañ laa may 10,000 te yoreel la 5,000.
Problème lay doon. Waaw. Aha.
Loolu day bari ci ñoom. Léegi nag ñooñu ku nekk dafa am ay tere loxo boo xam ne dafa jàpp ci. Am na ñoo xam ne M lañ am.
M.
Ñi am M si seen tere loxo dañu doon niti wërsëg, dañu doon nitu alal, waaye dañu doon ñoo xam ne tamit dañu am ak rëy.
Aha. Nitu wërsëg.
Dañu doon bokk ci ñoom, dañoo doon ñu rëy lañu doon.
Aha. Ay nit ñu rëy la ñu doon daal.
Waaw, nit ñu rëy lañu doon. Kenn du leen yab.
Dëgg la.
Duñ bëgg sax maanaam bëgg nit ki sax wax leen lu leen naqari.
Dëgg la.
Bu leen doon yedd sax ñoo la ñu noonoo.
Dëgg la.
Dañu demee nag ba seen xel yeddaal leen, dañuy ñëwaat ci yow.
Aha.
Dañu doon ñoo xam ne tamit maanaam seeni bëgg-bëgg dana bari lool nag, waaye pour seeni bëgg-bëgg saafara moo jafe.
Dëgg la.
Dañu doon ñoo xam ne tamit bu nekk ci liggéey wala ñu nekk de commerçant dañu bari ñu leen di xeex, day bari ci ñoom. Dañu doon ñoo xam ne tamit maanaam tamit pour ñu jubóog nit ñi normalement, maanaam ku leen di wax, ku leen di jay daal lañ gën a jubal ci koo xam ne du leen jay.
Waaw. Da leen di wax dëgg. Dëgg la.
Loolu moom dañu bokk ci ñoom bu baax a baax a baax.
Aha.
Noonu laa ci mën a waxee ki am ñaari rëdd yi ak ki am benn rëdd bi ak am huit rëdd yi.
Aha. Aha.
Noonu laa ci mën a waxee rëdd yëpp, ba ci couleur jaaro yi, couleur yére yi, tabixa bi, rawxaane bi, ndax da nit ku ne dafa am lu la jàpp.
Masha Allah.
Am na ñu wax samsu, xatu samsu, xatu xotaariq, tilatul faynus, xatu nasib, xatu rasu, xatu xadri, xatul xayaat, xan yan. Rëdd boobu nag rëdd bu jafe la, ndax bari na ci borom alal joo xam ne moom la ñu am.
Aha. Moom la ñu am.
Kon nag maanaam ci gàttal daal, seetu loxo moom képp ko fata loxoom yónnee ma ko, turum ak turu waajurum wa jigéen, bu ko neexee sax turum ak turu waajurum jigéen, bu ko neexee mu nëbb ko, na ma yow fata loxoom yónnee ma ko, ma wax ko ci dundam loo xam ne dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla.
Waaw. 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 Mu nëbb ko. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu Serigne Cheikh Ndiaye borom seetu loxo gi, muy jàmbar loolu ci seet, ndax àdduna yëpp dem nañ ba dëppee ko sax borom seetu loxo gi, ndax fi ci Sénégal ku ci dem ba ci seet.
Seetu loxo moom sëriñ sëpp ma ko nangul, fu ma dem jotaay bu ma dem laa ci sëriñ si laa la borom seetu loxo bi ngay wax.
Waaw. Lay borom seetu loxo gi wax Macha Allah.
Loolu moom ñëpp ma ko nangul moom. Loolu moom waxuma lañ jaay nangul ma ko, waaye man sëriñ si ñoo ma nangul moom.
Ñoo la nangul.
Waaw.
Macha Allah. Waaye sëriñ bi, jaaro yi doy war yi nga xamante ni moom ngay faral di joxe, jaaro yi nga xamante ni nga ci liggéey liggéey bu mucc ayib ba pare mi ngi dem fépp ci àdduna bi, sëriñ bi jaaro yi tamit.
Waa jaaro yi man maa koy liggéey.
Yaa koy liggéey.
Waa jëmmi per yi nag per la yoo xam ne doonu per yi nga xam ne da ngay dem ci mystère ñu jox la per nga takk ko. Déedéet, bokkut ak per yooyu, man du ma liggéey per yooyu.
Nga takk ko. Dëgg la. Aha.
Per bi may liggéey nag per la boo xam ne képp koo xamee bu ma la ko xoolalee ba noppi, ba xam ban per nga war a takk, ba noppi maanaam ma liggéey la xawaatim bi mi àndal ak saafara si, nga takk jaaro bi, say mbir dootul laal suuf.
Waaw. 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 Ah.
Say mbir laax dootul laal suuf, dootul la xeeb, doo dem fenn di ñàkk fayda.
Moom jaaro yi. Waaw.
Beneen bi tamit alal da lay yomb. Soo doon jaay ci bitig bëgg place bay dox, wërsëg di la wuy si, boo ko takkee boole ko saafara si, incha allah lépp loo jaay mu jar.
Waaw. Dëgg la.
Loolu man maa koy joxe.
Yow yaa koy joxe.
Beneen bi nag mooy per yi nga gis dafa am lu ñuy wax sumurut, am yaaqut, am fayrus.
Waaw.
Bu nekk dafa am tamit ci tabixa doomu aadama bu mu jàpp, ndax li may wax comme juróom-ñaari bidiw yi nga xam ne mooy dox, yooyu noonu nga xam ne mooy dox, maanaam lu mat a xam la ci doomu aadama mu xam bu baax a baax a baax ban bidiw la bokk. Bu xamee bidiw ban la bokk ba noppi xam maanaam lan may rawaanam, ndax am na ñu may dégg ci sëriñ si ñuy weddi ne rawaan amut.
Waaw. Waaw.
Am na ñu koy wax.
Ñu koy wax.
Waaye nag ci xam-xam daal man masalan li ma ci mën a xam te ma jàng ko te maîtriser ko, man li ma xam mooy képp koo xamante ne dama lay jox jaaro man damay xool sa bidiw, sa bexaay rawxaane, xool lépp ba mu méngoo ba pare ma doog laa jox jaaro bi nga méngoo ak yow.
Waaw. Waaw.
Su ma xamee ne doo am wërsëg nag du ma la liggéeyal jaaro te doo ma gis. Loolu Yàlla dogal na ko.
Ndeysaan.
Man nag damay wax ne bari na ñu may woo duñu mën a jot. Li waral loolu mooy dañoo amul tawfiix jot ma, seen mbir moo mënut a faju.
Bari muy lan? Dëgg la.
Ku sa aajo mënut a faju wallaahi lazim doo ma gis wala ngay xam ma wala ngay jëflante ak man.
Dëgg la.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Dëgg la. Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu sëriñ bi, daanaka waxtu bi léegi mu xaj jëm si jeex, waaye nag faaw ñu waxtaanee loo xamante ne nag day lu doy waar, muy loo xamante ne man mi sax ñam naa ci, muy cuuraay yu doy waar yi nga xamante ne jamono ji yaa ngi koy joxe. Sëriñ bi, cuuraay yooyu noonu mu dama bëgg a communiquer ci ndax ñi ko bëgg bari na te xamuñu fi ñuy jaar.
Cuuraay bi, waaw, cuuraay bi moom bëriwul lu ma ci communiqué ndax dafa bari luñ ciy liggéey loo xam ne dañ koy joxe lu baree baree bari.
Dëgg la.
Cuuraay bi ñoo ko liggéey suñu loxo bopp. Cuuraay bi nag doon na cuuraay boo xam ne képp koo xamee ne da nga koo am moom cuuraay bii nii da nga mucc ci seytaane, kuy mballu di caaxaan da nga mucc ci loolu.
Waaw. Waaw. Moom cuuraay bi. Ci cuuraay bi.
Beneen bi nag wërsëg la gën a gaaw moom.
Ah, maa la ko wax de.
Wërsëg képp koo xamante ne da ngay wuti wërsëg waxtu 9 heures nga koy suuroo.
Waaw.
Bu la neexee sax suuroo ko waxtu 9 heures nga tëdd, tëddal sa lal, barke salaatul faatiha da wéef yi moo lay fekk sa biir sa salal.
Moom cuuraay bi. Ah. Moom lu mu gàtt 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 moom di nga jot message moom.
Lu mu gàtt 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 moom xéewal yi moom day bari lool. Loolu moom ku ne xam na cuuraay bi bu baax a baax.
Waaw, maa la ko wax de.
Cuuraay bi nag doon na cuuraay boo xam ne tamit ba tey am na tamit composement bu ñu koy boole, saafara bu ñu koy booleel. Ki tëw a am jëkkër wala ki tëw a am borom kër mën na ko jëfandikoo.
Moom cuuraay bi. Ah. Ah.
Daa am ñoo xam ne fu ñu dem ñu dàq leen, duñ dem ñaan jabar mukk am ko.
Moom cuuraay bi. Dëgg la. Dëgg la.
Am nañu jigéen ñoo xam ne tamit maanaam ku leen ñaan si du ñëwaat.
Dëgg la.
Am na ci doomu jigéen ñi.
Waaw, wala bu ñu jàppee ba sëg ba suuf annulé.
Léegi nag loolu am na lu koy dindi muy cuuraay bii.
Dëgg la.
Lii xam nga li problème bi mooy man ki ñàkk jël sama garab mooy problème bi.
Muy lan? Dëgg la.
Waaye ki jël sama garab man kooku moom amul leneen lu amul lu may wax ci garab gi te du ma ko gëm, ndax dafa bari ay njariñ moom njariñ gi moom garab gii may joxe muy cuuraay bii.
Maa la ko wax de. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Cuuraay bi nag bari na ay composement yu ñu ci def yoo xam ne incha allah rabbi képp koo xamante ne da ngaa bëgg borom kër wala nga bëgg soxna wala képp kuy jaay bëgg a jara wala képp koo xam ne lépp lu bëgg suñ borom mën la caa fekk si na nga bëggee, cuuraay bii dafay te lay yokk ngëm Yàlla.
Waaw.
Kuy tux wala kuy def yenn yi boo ko dee jëfandikoo da ngay dem ba sax yooyu dafay génn ci yow.
Waaw. Day dañ sa xel.
Loolu moom xam naa ko bu baax nag, am naa ci résultat. Bu ma koy liggéey nag li taxoon ma di ko liggéey muy wàllum seytaane ubbi ko moo taxoon ma di ko liggéey, waaye nag njariñoo yëpp nit ñee ma ko wax, ñi ma koy jox ñoo ma ko wax, moo tax nag ma ñeme cee wax lu ne.
Masalla. Masalla.
Cuuraay bii te cuuraay bii xam nga ko bu baax a baax a baax, bari na ñooy gis ci internet bi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy laal.
Masalla. Masalla. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kon nag Yàlla def na ci tawféex te ku koy laal nag lépp la dina am barkeel incha allah rabbi.
Masalla. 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 Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom seet loxo gi, daanaka loolu moo doon waxtaan bi. Sëriñ bi, lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay daal di wax?
Li may tàggatoo mooy ñu gën a góorgóorluwaat bu baax te fonkaat bu baax mbirum jaamu Yàlla te fonkaat bu baax lu baax te xam ne lu baax du fi jógee, te nañ gën a góorgóorluwaat bu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ku nekk suñ borom bind na ci yow wërsëg, waaye lay tax nga am wërsëg na yaa koy def, ndax suñ borom di bind ci wërsëg nga toog ne danaa wut am wërsëg noonu rek, déedéet.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Te nit ñi dañoo toll jamono joo xam ne fi ñu toll nii sangu ak takk la ak naan looloo baax ak saraxe ak suuru.
Dëgg la. Dëgg la. Ah.
Dama ne képp koo xam ne yaa ngi ci réew mii doo takk, doo sangu, doo naan, doo suuru, doo saraxe, barke Alxuraanul karim boo moytu ñu dugal la ci suuf.
Waaw. Ah. Ah. Waaw. Wallaay ndeysaan.
Te bu la dugalee ci suuf dañ lay saraxal daal di wañ war la ginnaaw dem ñibbi.
Dëgg la, daal lay fàtte.
Waaw, léegi nag comme que nag loolu nag dafay bari te am fi, ndax nit ñi fi ñu toll nii kenn bàyyiwatul kenn.
Dëgg la.
Danaa maye nag loo xam ne secret boo xam ne képp koo xamante ne maanaam da ngaa amee jafe-jafe yaram, soo ko defee loolu dana deñ. Ku amee jafe-jafe yaram boo xam ne dafa tëju, wala nga am jafe-jafe yaram boo xam ne dañ koo liggéey liggéey bu bon, wala nga gis na say bunt dafa tëju, barke salaatul fatiha maa ngi lay jox secret bii, bu la neexee def ko.
Waaw. Waaw.
Fatiha ngay bind, fatiha ngay bind, aaya bu ne nga def ci wallahu yaxsimuka minan naasi.
Waaw. Aha.
Soo paree doo tëj fatiha bi, doo ci def sallallahu ala Muhammad, doo ci def dara, doo ko tëj, da ngay bind noonu rek. Bu ama ca wala daal amin nga def wallahu yaxsimuka minan naas, bàyyi noonu.
Nga koy bind noonu rek. Waaw.
Boo ko bàyyee noonu pare nga jël ab bool def ko ci, def ci ndox, baxal ko ba mu bax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boo ko baxalee ba mu bax nga wut ab simiñ.
Waaw.
Simiñ ku ne xam na ko, mooy dañuy goree, nga wut ko def ko ci, nga sangoo ko fu kawe, saxal ko ci 3 weer yi, maanaam semaine bu ne nga def ko ci.
Waaw. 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 Ah.
Ci kàttanu saa borom de gisuma luy yàq sa mbir ma yow ku mën a doon.
Waaw. Ak ku mën a doon.
Waaw, gisuma luy yàq sa mbir.
Macha Allah.
Tey nit ki tamit buy tëdd na jël ay dàllam di ko safaanoo, loolu lu baax la.
Waaw. Waaw.
Bari na ku la bëgg a liggéey ci foofu maanaam ci yooyu la koy jaarale.
Foofu la koy jaare.
Am na ñoo xam ne dañu leen liggéey duñu leen jàpp ci loolu, te loolu moo tax duñu leen jàpp.
Dëgg la.
Ak nit ki tamit maanaam muy faral di jël ay bis yoo xam ne day fanaan ci suuf, lu baax la.
Waaw.
Man ngi dañoo fonkoon fanaan ci suuf.
Dëgg la.
Parfois nga tëdd ci suuf lu yàgg Doo ko tëdd sa kaw lal.
Dëgg la.
Loolu tamit lu baax la.
Macha Allah.
Loolu dana waral maanaam yi ñu lay def ak korte yi ñu lay def lu ak si yow.
Macha Allah.
Waaw. Bari na daal loo xam ne day tax nit ki buñ ko liggéeyee jàpp ko. Waaye nag yii ma lay wax nii dafa doon yoo xam ne mandarga yu baax la te nit ku nekk war na koo mën a def.
Macha Allah.
Lépp loo xam ne lu baax la def ko ci sa yaram.
Macha Allah.
Ndax dañoo toll jamonoy xeex. Jamono joo xam ne jamono ju doy waar la.
Dëgg la.
Te it jamono ju kéemaane la. Te wallaahi asim, li war a ñëw ci kanam dafa doy waar.
Daa doy waar.
Bari na ay tur bakkan yu war a ñëw ci kanam. Te yooyu war na jar na ñi ñëpp def kaaraange.
Dëgg la.
Te it nag gis naa ne wax dëgg Yàlla immeuble bu mag buy daanu. Dakar. Loolu moom man maa leen ko wax.
Sëñ bi wax nga musiba de.
Wallaahi asim. Li ma wax nii nag moom maa ngi koy tuub, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mu ngi noonu, loolu moo doon waxtaan bi, muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam, waaye tamit muy jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar. Tey nag ñu fekk fi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla ay kilifa rek la ci daal recevoir. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seet loxo gi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Bienvenue sur la nouvelle plateforme dédiée aux créateurs de contenu et influenceurs. La plateforme Sen Influenceur est la solution ultime pour trouver les influenceurs parfaits pour ta marque. Rejoins-nous sur www.seninfluenceur.com et trouve tes partenaires en un clin d'œil.